Salaamaaleykum am internet yu Dakar Buzz, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen ñaanal jàmm, waaye di sant Yàlla ci ni ngeen ñuy toppee ci émission bi di Dakar Buzz social. Tey nag jógaat nañ sol sunu daal comme ni ñu koy defee, seet si sunu frère Demba Ba, di koo xam ne yaakaar naa ne jaratu sax ñu koy présenté, ndax yaakaar naa ni Sénégal, àdduna yëpp xam nañu ko. Mu nekk nit boo xam ne nag li ñu xam ci moom mooy baax ak di bégal nit ñi, di contribuer ci réew mi. Li nga xam ne moom la nit ñi soxla mooy dindi stress su réew mi, mooy jàmm ak salaam. Ah, Demba nag di artiste, ngeen xam ko bu baax. Tey mu tëdd taraay bu yàgg, soxla ndimbal nag, xaw cee manqué ndimbal nag. Dakar Buzz social jóg comme ni mu koy defalee ñëpp rek, ndax dañ ne fépp doomu aadama nekk di dund jafe-jafe rek, man Fadal dinaa jóg sol sama daal fekk la fa, ñu waxtaan ci, exposé ko pour bonne volonté yi mën cee jàpp. Waaye di jot a gërëm ñi nga xam ne doon nañ ko jàppale bien avant, parce que mu néew mu bari am na ñu ko jot a jàppale, waaye jàppale bi dafa des, ndax fa dem ba gis bi sax mi ngi commencé am problème, parce que le fait que mu xam la rek ci lay xam ne kii diw la, mais boo ko bettee dugg sax mën na laa bañ a xàmmee ngir gis-gis bi mi ngi bëgg a indi ay problème. Loolu lépp nag toogaay bu yàgg bi ak tiraay bu yàgg bi rek la. Dañuy waxtaan ak moom nag ndax nit ñi ñu ngi koy jàppale ak yan jafe-jafe lay dund fii ci toogaay bi nga xam ne moo yoroon léppam. Demba, maa ngi lay nuyu.
Asalaamaaleykum. Ay Fadel, maa ngi fay.
Mbaa yaa ngi si jàmm?
Fay, maa ngi si jàmm Fadel, maa ngi sant Yàlla.
Naka yaram bi?
Waaw, yaram baa ngi neex Fadel, yaram baa ngi neex, waaw, maa ngi sant.
Plus de 4 ans nga tëdd ko, demoo dikkoo, loolu saa boo génnee hôpital nga dem, nooy dundee loolu?
Metti na trop, bëgg a fajuwaat, parce que tamit aussi am nga dama feebar 4 ans, mënuma dox, mënuma taxaw, booy si bët yi ba pare sama jabar moom may yëkkati, moo may wàcce, je comprendre am nga booy si tamit nga yor njaboot bu sew, xam nga ñuy jàng, je comprendre, xam nga bëggoo ñu yelwaani, je comprendre, xam nga bëggoo ñu taxawaalu, yaa ngi dégg, ba sësuma si kenn, xam nga ku ñu Yàlla ak yonente bi, ah ñoom laa sës, waaw.
Bët yi la lu ci ne?
Bët yi dafa am glaucome.
Dem nga hôpital, ñoo la wax loolu?
Waaw, chaque jour damay jël tuufaay, du ma tàggoog tuufaay, mais dara du ma tàggoog tuufaay, waaw.
Mais est-ce que hôpital xool na ko ba wax dañ ko war a opérer wala lan? Xool la ci loolu bi jëm ci lu mel noonu.
Glaucome kon du ko opéré. Bu xasee tëju moom tëju na rek, rek di ko opéré. Di may wax sànq rek, comme ni koy gars yi di waxee, damay jaay naan ci te su ma jegee baatu Fadel ma ne ëpp Fadel la, waaye su ma jegee baatu jiw ma ne ëpp jiw la, xam nga profito, waaw. Mais foog ma fekk ma toog nii, sama jabar moo may yëkkati, moo may wàccee, du ma def dara, mu ne ma def dara. Gi nga pot bii ay mu saw.
Mi ngi ne, waaw, gis naa pot bi.
Waaw, gis nga ci ay saw si ay def yëpp, waaw.
Jafe-jafe yooyu ngay dund en tant que koo xam ne artiste nga, dund nga lu ne ci aar, tey ñi nga bokkandool doon dund ak ñoom aar, yan jàppale lan di seen jóge ci ñoom ñoo ci yow, ñi nga xam ne ñoom nga doon defandool li nga def métier bi nga nekkoon mii di aar?
Maanaam Fadel, su may wax damay sant Mame Boye Diao, damay sant Adama, damay sant Serigne Saliou, yaa ngi dégg, maa ngi sant ministre de la culture, di sant Ngone Ndour. Waaw, ñu ngi def effort si man tuuti, waaw, mais def naa yu nekk daal, waaw, def naa yu nekk, def naa yu nekk.
Yan jafe-jafe nga boobaak léegi ba nga koy wax, Est-ce que jàppale bi Demba Ba war a am dëgg mi ngi ko am?
Damay am problème fay waat sax. Waaw, parce que tamit yoo ñu ma jàppale, parce que am doo te yow njaboot bu saw, doo yekk bàyyi sa njaboot. Luyaas bi dafa metti.
Te bëggoon yalwaan.
Te bëgg ma ñu yalwaan. 170 000 yaay fay fii. Seen école suñu mat cinq bu école ubbee ba léegi, trois factures école mu ngi fi, dama ko war a fay.
Pour jàngu xale yi.
Pour jàngu xale yi.
Te yooyu ba tey fayagoo ko?
Ba léegi fayaguma ko.
Xale yi ñaata la ñuy fay?
Ku gàtt nga gisoon fi mu ngi fay 39 000. Keneen ki 34 000. Keneen ki romb foofu, ku amul ku gàtt ko romb foofu.
Am na ku ma romb ci mbedd muy fubal.
Muy fubal, kooku tamit sama doom bu góor la. Waaw. Kooku mu ngi soog a am 5 ans. Am na ku njool tamit, ku nga kii tamit, kooku mu ngi soog a am 9 ans. Ñoom kenn ki 32 000, kenn ki 37 000. Léegi boo ko booyee si biir école ubbee ba léegi, fayagoo si benn.
Day metti.
Day metti gisu. Taaba taaba yuwaas bi. Am nga boo tamit doo yor yi ñu la jox yi rek nga fayee ko école toog te doo lekk. Ju kenn aw ma ko ma jàppale ju kenn.
Waaw. Bëri day metti ni par guddi, dafa mel ni bëri day metti ni ngay wax ak man ni, parce que maa ngi gis nga koy wax nii.
Waaw, parce que gisoo damay jéego mooy damay jaay nante nii rek, xam nga. Xam nga damay jaay nante, mais bët yi moom. Bon, waaw. Waaw. Ba métit bi, du ma nelaw guddi, du ma nelaw bëccëg. Je comprendre ba kenn du ma jege. Waaw, kenn du ma jege, gi nga fu nga toog ni sax kenn du fi toog. Boo fi toogee ma yuuxu. Ma yuuxu, damay yuuxu. Waaw, xam nga damay yuuxu. Kenn du ma jege, sama doom yi sax ñuy bëgg a fo ak man duñ ma jege. Xam nga duñ ma jege. Waaw. Xam nga sama yeneen doom yi moom may xool ak sama yenn contact yi. Xam nga ma wax. Waaw.
Sa digganteeg sa soxna, gis nañ ni jàmbaar la, parce que mi ngi la jege, nekk ci bëgg-bëgg. Sa diggante soxna, nan lay dundee ak yow ak feebar bi plus de 4 ans?
Waaw, nekk ci comme amoo comme ku daan dem ba mënatoo dem. Ku daan dem ba mënatoo dem, mais moom nelaw guddi ba chaque instant ma bëggee dem juus moom yaay yee. Xam nga, waaw, xam nga du ma soxlaa ndox moom yaay ne, xam nga du ma soxlaa yenn affaire yi moom yaay, yu mu guddi guddi moom yaay yee. Xam nga des fois fii dangay dem ba benn moment boo xam ne damay sonn fii, fee yaay dem tëddi si couloir bi, du ma yàgg dara, noonu laay tëddee si kaw yi ndax métit, ndax métit.
Mais lan moo lay metti à part bët yi?
Sama tànk yi ak sama ndigg yi ñoo bañ. Ma mënu ma si boo ma sottee ndox nii sax ma yuuxu. Waaw. Xam nga daf ma téye ba téye sama xol. Waaw. Xam nga aw saw bi boo yéexee tuuti ma saw. Waaw.
Jërëjëf am internet ci Dakar Buzz. Dégg ngeen lim expliqué lépp. Demba la di ko gëm Yàlla nag, ndax li ko dal nangu na ko, gëm na ne Yàlla moo ko teg, waaye muy coono ak métit. Wax na dëgg, fii mu toog lu mu bëgg fi la koy defee, lépp fi la koy defee. Waaye di ñaan bonne volonté yi rek ñu ne ci réew mi, yéen a ngi ci jàpp, waaye ngeen gën cee jàpp, ndax Demba da daan xëy di wuti ne ci boppam. Tey dégg ngeen li mu wax, tëdd na te bëggul doomu yalwaani, bëggul doomu taxawaalu. Mu jël tey fii mu nekk nii di fayal ak ay doom ñu war a jàng, war a fay fii. Te bu fekkee ki daan wuti moo tëdd day métti, te yaakaaru ko kenn ku dul ci yéen. Dakar Buzz Social nag jóg na comme ni mu koy defee rek, di leen ci xaar yéen ñëpp. Ñun nag ñu ngi sant Yàlla ci plateforme boobu nga xam ne mooy plateforme Dakar Buzz Social. Nga xam ne dañ ne képp kuy bàyyi xel émission bii di Dakar Buzz Social rek, muy 1000 francs, muy 100, lu mu doon rek, boo ko envoyé ci 78 601 11 11, danoonu dimbali, ndax danoonu permettre bu ñuy seeti kenn ci malade yi mën cee jël jox ko. Tey Demba Ba leen jóg seet si ko, waxtaan ak moom. Yàgg doon ko bëgg may tey la ko Yàlla dogal, parce que lii ne ay cas mooy bari te bëgg nañ kenn ku ne gis sa bopp ci Dakar Buzz Social. Kon Dakar Buzz Social dina ko jàppale 10 000 fii mu toog ci plateforme boobu nga xam ne yéen a ko tàbbal foofu. Numéro bi di 78 601 11 11.
Ndax danoo bëgg buñ seet jee malaat mu néew mu bari, mu am lu ñu teg ci loxoom. Tey ñaan Yàlla barkeel ko. Dem ba tey bu ñu yoroon luñ koy fajee, ñoo koy jël yóbbu ko hôpital mbaa ñu jëndal koy tuufaay. Waaye comme problème mu tuufaay lay am, ñun ñu jàppalee ko 10,000 pour mu jënd ci tuufaay ngir bëtam yi. Ma leen ciy tàllal loxo nag, di xaar seen ndimbal jóge ci yéen ñëw ci moom, ndax soxla ne ko te jaboot la te mënta wëri, mënta ñaani, mënta dem fenn. Kon jàppale ne ku ko dimbali mooy jaamu Yàlla ku taxaw mi ngi nii. Dem kon ma jox ko 50 000 yi ko Dakar Buzz jox, jële ko ci plateforme boobu 78 601 11 11, ma jox ko 50 000 am. 10, 5, 10 000, 15 000, 20 000, 25 000, 30 000. Mu noonu. Ñaata? 50. Xaaral, 40 000 ak noonu, ah, 45 000, 50 000. Kon mbokk yi, Dakar Buzz Social jox na ko 10,000 muy 50 000 pour mu jënd ci tuufaay. Ndax dañ na ñun moom suñu objectif mooy képp ku ñu seeti rek, li njëkk a dugg ci yow, ñu Dakar Buzz dugal ko. Ndax nit booy def lu baax yaa ca jiitu. Dakar Buzz Social dimbale na Demba Ba mi te toog 10,000 ngir mu jënd ci tuufaay, le temps que ngeen ci jàpp. Ndax li ko war bari na fii mu ndoog, xale yaa ngi war a jàngi, war a fay école, 3 weer yoo xam ne xale yi jàng fayuñu ko ak luyaas day métti ci koo xam ne bégal na réew mi ba tàyyi, te lépp mu nag mu ko daan def ci bëgg nit ñi rek stable, nekk ci jàmm. Bu ko Yàlla tëralee tey, réew mi ko war a delloo njukkal, war koo jàppale, rawatina population bi. Dem ba tey faju nga ba jeexal, Dakar Buzz Social seet si la ngir waxtaan ak yow, ñaanal la ndimbal, ba pare jox la 10,000 pour nga jënd ci lu faay. Yëg-yëg bi lan la?
Dama am.
Demba, bul jooy na, boo jooy da nga yàq sama émission.
Ak na leen Yàlla fay. Bu yàgg na leen ko Yàlla defal. Yàgg na Yàlla barkeel yëpp. Di sant waa Dakar Buzz. Yàgg dañ mën a seeti fajar, ma ne ba munu ma jox naka laa koy seetee. Ah ah ah, jërëjëf.
Lu tax nga jooy? Ana xale yi? Wool ma xale yi nga xam ne ñoom tam dana war a fay seen école. Nit ñi mën bonne volonté ak bonne volonté bu leen gis pour mën leen a fayal, ndax soxla na tam doomam yi jàng, bëgg nga sa doom yi kon ne seen étude jàng.
Man yeewaa yaay bañ, yeewaa yaay bañ. Yaa ngi dégg? Ba pare sama doom yi ak ñu mel comme man, ñaanu ma Yàlla ñu yelwaan ñu mu bëgg si boppam. Même bu ñu mënu nekk kii, mais nañ am xam-xam si jàng bi. Xam nga, jàng comme ñëpp, ñi ñuy yar ci jàng yëpp, Yàlla defal leen ko. Waaw, man moom gaaw comme man maa dund rek ba gis sama njaboot rek, sant naa sama borom. Waaw, sant naa sama borom. C'est que yéen rek yaay jooy moo de déplacement ak fu mu leen dugal yuwaas bi, parce que ju wéy. Waaw, yuwaas bi ju wéy te fu mu toll defuma dara. Maa ngi ñuy toog, maa ngi ñuy toog. Suñ ma yëkkatiwu fii du ma dem. Waaw, du ma nit ma yëkkatiwu fii du ma dem.
Lan ngay wax bonne volonté yi lay seetaan pour ñu gën laa mën a bàyyi xel, pour ëllëg nga am même bu dee benn pokos boo mën a dugal sa doom yi, ndax xam naa li lay tax a jooyloo lépp mooy say doom.
Kese ñoom rek ñoo may jooy yoo, parce que damay xalaat ëllëg bu mu fi nekkatuma ak ñoom ñu jay nii. Moo tax mu bëgg leen forcer ñu jàng. Man bonne volonté toujours may di ñaan, maa ngi ñuy ñaan fu ma dugal sama njaboot yi ak moyen de déplacement. Maam Boy Diao moom mu ngi def, mu ngi may jàppale, maa ngi koy sant di ko gërëm. Adama Gaye maa ngi koy sant di ko gërëm. Sëñ Saayu maa ngi koy sant di ko gërëm. Ah, Ministre de la culture, maa ngi koy sant di ko gërëm.
Ministre de la culture.
Mais maa ngi ñaan président su boppam. Président su boppam ak Marième Faye Sall. Ah, nañ ma dimbali ma faju ak fu ma dugal sama njaboot yi. Seen jàng bañ a yàqu. Waaye bëgg ma ñu yelwaan yi. Te ma bëgg tamit am ak ñu ñu mel nii, amoo ñu jàng comme seen morom. Man moom comme junju naa ba gis seen ba maa ngi ñu mën a yónni. Yàlla deseetuma dara. Damay sant suñu borom. Mais yu may xalaat toujours rek, te yu may ñaan Yàlla ba amaa génn àdduna, ama ma am fu muy dugal, ama ma bañ leen bàyyi si tooñu yuwaas. Ma bañ leen bàyyi si tooñu yuwaas. Bañ leen bàyyi bu dee pukku sa sax, am nga néegu ñax la sax, am nga ñu xam ne ñii ñoom ñoo ko moom. Bu ëllëgee xëy na Yàlla bu defee yu gën, yaa ngi dégg, ñoom dinañ ne suñu papa ji am na yu mu fi bàyyi, xaaral ñu jëm ko tabax, xam nga, pour ñoom. Man loolu rek yaa ñu ñaan. Waaw, te maa ngi koy ñaan président, di ko ñaan Marième Faye Sall, di ko ñaan képp kuy bonne volonté. Waaw, képp kuy bonne volonté, maa ngi koy ñaan, waaw.
Jërëjëf am internet yu Dakar Buzz, lii moo nekkoon seen émission Dakar Buzz social, ñun ak Demba Bala, muy loo xam ne nag mu ngi dund ay jafe-jafe yu metti. Wax na ko léegi, muy borom jom, bëggul ay doom yalwaani, bëggul ñu taxawaalu, waaye doom yi toog na 3 weer fayunu njàng, ndax moo leen ko daan fayal, te tey bi ngi di tëdd. Lu mu def fii la koy defee. Ma leen ciy tàllal loxo rek, yéen ñi nga xam ne yéen ay bonne volonté yi, surtout diaspora bi, xeebu nu dërëm, xeebu nu ñaar dërëm, lu ko mën a jàppale. Dakar Buzz Social nag jox na ko 50 000 ngir mu jënd ci tuufaa yi nga xam ne moom lay def ci bët yi, te ñu ñaan suñu 50 000 yi barkeel. Waaye ñu ngi leen ci tàllal loxo yëpp, di ci woo Marème Faye Sall, première dame. Yaa ngi def lu baax, yaa ngi dimbali nit ñi, waaye gëstul sunu frère bi di Demba, yow ak monsieur le président, parce que yéen rek lañu mën a ñaan. Bu weesoo yéen nag, bonne volonté yi, ñi nga xam ne man ñoo may dooleel, ñoo may jàppale, muy diaspora bi. Diaspora bi fu sénégalais nekk rek tey bàyyi xel Dakar Buzz Social ak Fadel, maa ngi ñaan nga gën maa jàppale ci sunu frère bi Demba. Lan ngay tàggatoo ak nan nga gisee émission bi di Dakar Buzz Social, nga xam ne tey li nëbb woon lépp feeñal na ko ba solution mën ci am?
Ah, dëgg ba dama ñu sant parce que yàgg naa leen dégg te yàgg nañ ma ne seeti Fadel. Am na sama benn mère, ndeysaan, te sonal na la ci samay cas. Te mère woowu su ma la waxee mosuñoo gisee, mosuñoo gisee, mais ju jóg ji juma woo, ju jóg ji juma woo. Xam nga moo may wax sax seen ñibeer seeti Fadel. Am na tamit sama benn gaay, moom it ñi ma gisee mi ngi ba France, moom moo ma njëkk a jox say coordonnées pour ñu wax. Yaa ngi koy fàttaliku.
Maa ngi koy fàttaliku, waaw. Maa ngi koy fàttaliku ci ma woowee.
Waaw, xam nga ci ay woowee. Yaa ngi dégg, xam nga, bon, ak ñeneen ak ñeneen, ñeneen ma seeti Fadel. Je comprends parce que yow woo buñ ma ko dayee woon mot ñu 2 ans. Mais comment faire? Ak ma jëpp tey bu may dem hôpital sax, problème mu taxi dama oto dama ko am taxi te dama mën a daw sama pousse-pousse mu ngi nee, pousse-pousse bi mu ngi nee. Yaa ngi dégg, xam nga gaañ bu njool bu nga tasaroon fii léegi, kooku moo may pousse. Xam nga des fois mu ngi ni sama jabar daf ma évidemment temps dama fay daf ma yëkkati ba faar yu ubbeeku.
Sa soxna?
Waaw, sama soxna. Xam nga daf ma yëkkati ba faar yu ubbeeku ba pare moom may toppatoo 5 heures du matin du ñëw guddi, moom may toppatoo xale yi pour ñu jóg préparer sangu dem, mu yóbbu leen pour ñu dem jàngi. Mais des fois ñuy def fi presque une heure de temps, dañuy tardé parce que moo problème de oto. Xam nga yooyu yëpp duñ koy am. Est comprendre? Xam nga bu sama soxna bu fi nekkul, sama gaañ boobu moo fi ñëw. Sama gaañ boobu mooy sama tànk, mooy sama lépp. Xam nga ñu koy wax Ahmed Bati, moo ma tuddee taawam, man de ko tuddee taawam, am na 18 ans. Est-ce que comprendre? Xam nga kon yéen bu ma war ñëw si dafa yàgg, mais dama xamul yoon bi, parce que tamit soo demee booy mënatoo dem, xam nga yi nga xamoon ak métier bi nga kii yëpp daf fee réer.
Moo tax ma fekk si la.
Xam nga yëpp daf fee réer. Bu ma may wax ak yow nii sax, instant yi may Dund ñu intérieurement, man ak Yàlla rek ñoo ko xam. Xam nga dafay metti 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 ba nga xam ma ba ma jóg saw sax instant ay hésité waat la, ay hésité waat yooyu yëpp. Xam nga suma doom ji ñuy bëgg a foo suma doom bu góor bu ndaw bi yee am na un an, xam nga day bëgg a foo ak man, papa papa, mais bu ma yaay damay yuuxu, damay yuuxu.
Mais luy metti yaram bee metti.
Am fii bi ko dalee fii yii. Yi ko dalee fii ba kii yëpp, yii yëpp day metti yëpp ba wàcc, waaw, yëpp day metti.
Jërëjëf am internet yu Dakar Buzz, lii moo nekkoon seen émission Dakar Buzz social. Demba Ba lañ jël si sunu frère, waaye di wax ku ko bëgg a jàppale, numéro bi mi ngi defee ci baaru écran bi. Mais yéen ñëpp xaar nañ ci seen ndimbal te xam ne daal ku lebal Yàlla, Yàlla fay la. Fii laay wàccee sama kàddu rek, jël si ko. Ñeewantu nañ ko nag parce que dafa sonn, dafay dund ak métit. Fii mu toog fi lay def lépp, di borom jom. Ba pare li ma gën a intéressé mooy jàngu doomam yi, ku ci mën a jàpp pour doomam yi mën a fay kon ne seen étude.
Yow rek ci sama doom yi jàng, xam nga, di bañ a échec di si comprendre, parce que tamit aussi ak ñu ma toogee ñii mun nañ dem ba si digg bi seen jàng dagg, seen papa fayu amee nañu temps ñuy yu mu gën a yàgg.
Daa mel ne 3 mois de 3 mois une fay.
Waaw, parce que ba école ba yëgi fayu ma, damay wax dëgg. Waaw, ba école ba yëgi fayu ma, parce que mu ñoo boole yëpp, xam nga, te sama téléphone bi yaay yow, xam nga, moom yaay yow ayo fajar ay am naa problème mu iwaaj wala yi manqué na su ma jógee ci fajar ayo. Waaw, xam nga, waaw, xam nga maam booy jaawoo, xam nga, mu ngi ma siy jàppale, mais tamit moom du toog, xam nga, du toog. Kooku moom dama koy bàyyi ak Yàlla. Maam booy jaawoo dama koy bàyyi ak Yàlla, wax dëgg Yàlla, parce que moom, xam nga, wax dëgg Yàlla, bon, mu ngi may jàppale, xam nga, jabaram jàmbaar la, xam nga, yaa ngi dégg. Mais li comment ku dul toog nag mënoo ko situé fenn, xam nga, mënoo ko situé fenn, waaw, xam nga.
Jërëjëf mbokk yi, lii moo nekkoon seen émission Dakar Buzz social. Di nuyu maam Astou nag, maam Astou depuis Espagne, maa ngi lay nuyu Tenerife. Jëli naa la sa xarit bi mi ngi nii Demba. Di nuyu Fatou Li, jëli naa la sa xarit bi mi ngi nii, parce que ñu bari dañ ma woon ne ma jëlil Demba. Kon Demba réew mi ko bàyyi xel. Lii moo nekkoon seen émission Dakar Buzz social. Ku ko bëgg a jàppale, numéro baa ngi ci baaru écran bi. Lu ko ci waay def dina ko jot. Yàlla na ñëpp am jàmm. Ci micro bi Fadal bi ngeen tàmm di gis la, ci cadre bi Seydou laa ci àndal. Fii la ci Yoff ak suma frère Demba Ba. Yàlla na ko Yàlla yëkkati. Jërëjëf.
Après yéen Dakar Buzz, yal na leen Yàlla fay.
Amiin.
Yal na Yàlla barkeel seen liggéey.
Amiin.
Yàlla boo am tànk ginnaaw.
Amiin.
Tànk kanam rek.
Amiin.
Fa leen dugg, yaa ngañ fa bàyyi teraas.
Amiin barke.
Ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ci barke Serigne Touba, ci barke Serigne Touba, ci barke Serigne Touba. Ku yoon bëgg sa àdduna yaa ngi ko xam, yaa ngi ko sa borom defal.
Amiin barke
Ci barke Serigne Touba, ci barke Serigne Touba.
Amiin.
Gañe waaye gi ñu bëri na dañuy ñëw fi fajar, yow tamit dinaa ko wax tuuti, dañ may jàppale, dañ may jàppale, mais gañe waaye gi du ma gis dara.
Bii nag ñun sa numéro la ñuy def, lu la ci waay yéen a jox la ko muy sa numéro.
Waaw, gañe waaye gi yëpp yaa ngi dégg, mais comme yi ku ñëpp a tufi nga tooy, yow ñi ñëwee tufi, yaa ngi dégg may wax, xam nga, ñi ñëwee tufi, kon ñi tufee ñooñu, yaa ngi nekk Dakar Buzz tooyee ñooñu.
Amiin barke.
Ba iyaa yow ma jiin ci barki Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam. Amiin.
Ci barki Seydina Muhammad.
Amiin.
Parce que ñu fi ñëw rek ñëpp yéen ñi jaay ma dox ma jënd ordinateur.
Ñun dañuy ñëw jox la 10,000 nga téye. Nit boo def lu baax yaa ciy jiitu.
Te ñi ngeen ko joxee ni yaa ngi na doon ay milliards.
Amiin barke.
Ci barki Seydina Muhammad. Te yaa ngi ne Yàlla barke liggéey bi.
Amiin.
Ci barki Serigne Touba. Ci barki Serigne Touba.
Amiin.
Di santaat Mame Boye Diao, di santaat Adama Gaye, di santaat Serigne Saliou, di sant Serigne Mountaga Mbacké, ak ñu fi yàgg ci wér.
Amiin.
Ak ñu fi yàgg ci wér. Maa ngi sant nag sama jabar, di sant sama yaay bu ma jur. Waaw, yàgg na fi yàgg ci wér.
Amiin.
Bëggoon naa nag Def le tout ba yóbbu ko màkk.
Sa yaay?
Sama yaay, parce que sama yaay dafa sonn si man. Sama yaay def na si man, def na ak man 7 at hôpital, 7 at hôpital def na ko ak man. Waaw, hôpital yaa jàngee dox, fa yaa jàngee raam, yëpp sama yaay man na nekkal. Moo tax soo gisee sa su ma wéetee ak jooy yu ma ko yóbbu màkk, mais amoon naa yéene trop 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 pour yóbbu ko màkk. Te maa ngi ñaan tamit, xëy na tamit yi Yàlla def nag noonu la. Waaw, mënutuma, activité yëpp dagg na, xam nga, njaboot na, xam nga, ba ji neexu gisatuma. Ah, même yëpp maa ngi ñaan képp ku mu si mën a may billet màkk, ma jox ko sama yaay mu dem màkk. Ma yow yaay ñaan Yàlla. Waaw, maa ngi ñaan billet màkk bu ma jox sama yaay mu dem màkk. Tant que aw ma xaalis nag, aw ma dara, mais am naa yéene bi, am naa yéene, parce que sama yaay mënu ma ko fay, mënu ma ko fay. Def na ak man 7 at hôpital, te yàgg na fi yàgg te wér.
Amiin, amiin, amiin.
Waaw, yéen ñi yàgg ngeen fi yàgg te wér.
Amiin. Jërëjëf, Yàlla nangu ñaani. Kon fii laay wàccee sama kàddu di gërëm Mame Boye Diao. Lu baax li ngay def ci Demba, def ko ci ñeneen, Yàlla gis na jëf ci Yàlla, Yàlla fay la. Di ñaanal ñëpp jàmm, di nuyu Maam Assou, maa ngi lay nuyu depuis Tenerife. Jëlal naa la Demba, sa frère, sa xarit. Jërë ngeen jëf.